Gars yi dañ koy tënk, du yàgg. C'est bon. Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla sunu Borom defal ñu jàmm. Diggante Liss Ndiago ak Tapha Mbeur di combat boo xam ne ñëw na ba pare parce que dimanche la. Liss Ndiago, looy waajee sa diggante ak Tapha Mbeur? Ndaxte jamono ji guddi na tey, yitte yi bari na.
Yaay, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama mu sell mi, yee di bëgg ñëpp, di nuyu képp ku fi teew, di bëgg ñëpp, di leen bëgg yéen presse bi yëpp, di leen wax ne bisimilah dal jàmm, rahmaan dal jàmm.
Tey dañoo gis nga indi bàkk boo xam ne ni gëj nañ koo gis te mosoo ko indi, muy sargal jigéen.
Waaw.
Lu tax nga sargal jigéen?
Waaw, ñun parce que amuñu lu dul jigéen, parce que jigéen mooy suñu yaay. Yaay ku si nekk ñun ñii ñëpp sa yaay moo tax ngay xam la wax di rente quoi, di xëy fajar di liggéey. Te tamit ñu noo bëgg jigéen boo xam ne dafa am fulla, am xam la am valeur quoi, xam valeur am, di yeew fajar di dem di ko wuti quoi, parce que ñaar loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Yee loolu lañu jël combat bi sargal ko jigéen ñi quoi.
Tapha, yow yaa ngi bëreeg Tapha Mbeur, ku naqaree bëreel. Adversaire boo xam si ni boo ko respecté wul mënoo ko daan, di adversaire boo xam si ni ku ne xam ne leen daanaan la, bëre na fekk combat bu ne, bëre na fekk champion bu ne. Nan nga war a waajee sa diggante ak Tapha Mbeur, di xale boo xam ne dañ ko yónni yàqamti ko, yow ñu yónni la yàqamti la?
Waaw, naqaree bëreel boobu ngay wax, avant tamit yéen a koy wax. Yee, mais pour man Tapha Mbeur adversaire la, kon adversaire li mu daan bëreel. Yaa ngi dégg? Te avant tam jox naa ko cër trop. Yee, bu ma ko jàppee di ngeen xam maanaam du yàpp du jën quoi.
Du yàpp du jën mooy
Yee, moom day saxaar rek mais du tax.
Fils.
Ñu gis Liss Ndiago bi ngay préparé combat bi ci état de forme bi nga yoroon, ñu gis Liss Ndiago jël poids bu bëri, ñu jékki-jékki gis poids bi wàññeeku. Nan nga préparé combat bi ci contact ak ci musculation?
Waaw, parce que tamit dibi combat bi ku ne da doon wax.
Da koy indi.
Ku ne da doon wax waa naan Liss Ndiago yàq na boppam, dafa yàqamte, poids bu mu jël du poids am. Yaa ngi dégg? Maanaam kii du am dara si làmb quoi, parce que yàq na boppam. Maanaam ñun ay xel lañ. Yaa ngi dégg? Yee, dañu naan defal ñuy def, ñu naan ñu bàyyil ñuy bàyyi. Amaan tam wax lu la wóorul tamit ñaar moo am quoi, dëgg moo am ak ginnaaw ginnaaw dëgg. Tamit wax lu la wóorul tamit leneen la. Yee, ñu doon wax ñooñu amaan tam dama xamul Liss Ndiago. Sama combat maak Thiatou Rebeuss loolu lañ doon wax, mais maanaam loolu noonu man du ma si toon.
Mooy wax ji ñuy wax mooy nee nañ Liss Ndiago indil état de forme, Liss Ndiago day naan doom, ay doom la fi indi.
Mais tey gis ngeen ma yéen presse bi, yéen a ma tiim nii, gis ngeen Liss Ndiago. Yee, ñun ay xale lañ, dañuy liggéey rek, yaa xam tuñu dara. Waaw, te jour combat bi dimanche yàggatul, jour yi mooy 3 xaw ma. Yaa ngi dégg? Yee, bu ma ko jàppee rek avant yéen, maanaam ñi doon wax dinañ wax leneen, ñu doon wax Liss day naan doom, après dinañ wax leneen tamit. Jégal naa la ñoom ñëpp. Yee.
Liss Ndiago, tey ñu séntu ci combat bi, ñu ciy séntu xeex lañ ciy séntu wala da ngay bëri si?
Waaw, bëre door lañ wax. Ñun mbapat lañ daan bëre. Yee, buñ duggee si arène, bëre door moo tax ñu dugg si arène bi. Yee, Tapha Mbeur lu mu indi dina ko fekk.
Kon maanaam da ngay xeex?
Waaw, lépp laay def parce que bëre door lañ wax, lu combat bi laaj dama koy def.
Ñëwal ci non violence.
Non violence, man ba ma dalee bëri ba tey mosuñu dégg Liss moo yàq làmb ji. Làmb mosul tojee si man. Yaa ngi dégg? Toujours damay ñëw bëre ndànk si fair play. Yee, bu ma daanee sama supporter ndànk day ñibbi ba jàmm gën, parce que fu ñu dëkk mooy suñu dëkkuwaay jàmm gën. Amaan tamit bu dee jàmm rek kenn ëppale wuñ si dara, parce que suñu dëkkuwaay jàmm gën lañ ko tuddee. Maa ngi woo ñëpp nag. Yee, di woo képp kuy bëggee Liss Ndiago.
Waaw, Liss Ndiago, ñu gis bii mooy sa première sortie si grand combat. Ni ngay ñëwee ak ni nga doon ñëwee benn lay doon wala day wute?
Non, bii nii lu ñu doon def benn dañ ciy def double, bu ñu doon def benn day def 20, parce que mooy suñ premier grand combat. Te bëgg naa képp kuy bëgg Liss Ndiago ñëpp génn jàpp si. Yee, ñu dem jëli ko quoi dimanche.
Mais foo teg sa bët ci làmb ji?
Fu ma teg sama bët mooy roi des arènes bi, te ay at yi néew laa la may. Amaan tamit maanaam lii maanaam daa bokk suñu plan de carrière quoi. Boo yii nii nii nii, mais bu ma ko jàppee yow di ngeen xam man am na feneen fu ma teg sama bët fu dul maanaam si ñii. Yéen ñi xamul nag mun nañu wax ba tey.
Message boo yóbbante sa adversaire.
Su ma yóbbante sama adversaire mooy Yàlla ko Yàlla may dalak fekkee ba bis ba quoi, may ko wér. Yaa ngi dégg? Di ko ñaan mu taxaw dëggal boppam. Maanaam li ngeen wax si yéen ñëpp nee nañ moom mooy favori si làmb ji. Mais favori boobu noonu maanaam moom bu mu ko yàq, na taxaw dëggal boppam. Loolu laa ko ñaan te Yàlla tax. Tapha Mbeur, taxaw nga dëggal sa bopp.
Est-ce que bu dëggalee boppam combat bi dina yàgg?
Xale bu soxla laa bu Tapha Mbeur, keneen ku dul Tapha Mbeur bu ma ko jàppee booy xam ne li may wax bu baax.
Mais Liss Ndiago, est-ce que ñeme nga ak taxaw ak Tapha Mbeur raak ak moom? Bu bëggee doonte moom ak ay kurfañ.
Bu bëggee ñu taxaw ma ay lam, ay monet, mu tiim sama kanam dóor lu bëri.
Takkal la ay lam.
Ay lam muy dóor, man dóor damay dundal. Yaa ngi dégg?
Ñu gis tarkindaa yi nga xam ne ñoo doon nekk si ginnaaw Siteu, tey ñu gis ñu nekk sa ginnaaw tey.
Parce que làmb ji seen làmb la, làmb tarkindaa yëpp la.
Yaa ngi dégg? Jàmm gën, Kër Massar, Sam-Sam, Tapis Rouge, mafia Caaro Géej bi, guy ga, tel Maam Jaar, mbedd Fass, tel fii ginnaaw raay, Jaxaay, Kër Massar, Tëngëj, kulim da ngay jum, buun Ndiago Bar ba ma kenn bari ñi ñëpp. Maa ngi woo ñëpp si combat bii nii dimanche incha Allah. Di leen wax ne gaan ñu sangu ba set, añ ba suur, dem duy stade ba mu fees. Yaa ngi dégg? Yee arbitre sifflé, ma def ko kon nu ma daan def ay moromam. Waaw.
Jërëjëf.
Dox si koom, duma ko daan ko. Tapha Mbeur, Tapha Mbeur, Tapha Mbeur, ñetti yoon laa la woo. Boo taxawee dëggal sa bopp, naa la duma, naa la daan. Peut-être lu ma leen wax mooy maanaam di leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Yee, parce que tamit ñun ay mbër yu ndaw lañ rek, xam nga ay xale lañ. Yee, parce que tam seen liggéey rafet na trop. Tam di sant sama booy boobu ba léegi ñu ngi fanaan sama gàlle. Man ak ñoom bañ nekkee xale ba tey ñooy ànd quoi. Yaa boo gisee may rente di ree sama bopp, ñoom ñoo tax. Parce que man dama bëgg a sauver honneur. Yaa ngi dégg? Dama bëgg a sauver honneur samay booy, fa ma wax si ñoom. Billaay ñoom buñ bàyyi làmb, man ma bàyyi làmb. Waaw. Kaar yu mujj mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp. Di woo Yero Diop, di woo Ami Afia sama yaay, di sant mère Awa Balla, yee di sant képp kuy jàppale Liss Ndiago, ñoom Talla Dieng, ay yu Badiane, Seba Ndiaye. Di woo képp kuy bëgg Liss Ndiago, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Yee di sant Yeesu Kirist bu baax ak wàlliw yëpp. Yee di sant Serigne Fallou bu baax, Serigne Touba baax ma kenn naa leen t'inquiète plus pas. Waaw, merci sama.